Aoudu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yóbbulu gàmmu ak ngëneel yi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax ni: mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi. Mu ne guddi gi màgg na lool te barkeel. Ba tey mu delleetu wax ni: taasimuhu bi sunnati yaquuduna li jannati bi isdiya du minnati li muxlisin muazzami. Ku ko màggal ci sunna, te mooy li muy bëgg wax ca kanam, mën na laa yóbbu aljanna te day yokk ay xéewal ci bokk sellalee. Mu delleetu wax ni: fa man yuasi mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabun gada faxtariman wa azami. Mu ne ku ko màggal deesu la xisaab bu ëllëgee. Mu delleetu wax ni: fa man yuasi mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Mu ne ku ko màggal mel na ni ku teewe xare Badar, te mboolem ñi teewoon xare Badar, suñu Borom subhaanahu wa taala gërëm na leen te dig leen aljanna. Mu dellooti wax ni: fa kullu man anfaxa fii mawlidihi musharrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi xadrin dirhami. Mu ne képp koo xam ne dindi na ci dara ci alalam joxe, donte benn dërëm la, mel na ni ku teewe xareb Xunayni ak xareb Badar di dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee war nañoo fexe ba benn dërëm boobu nekk dërëm bu lew. Mu dellooti wax ni: fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashara bi sukarin aw lahami fa innahu qad saafira bi ma yudiimul bushra wala yulaaqi darara yawma ijtimaahil umami. Mu ne ku ci dindi lu saf suukar, lu mel ni café wala meew wala ataaya, te yooyu ñooy gën, wala ñam mu saf suukar lu mel ni ki mango wala pomme wala orange, suñu Borom subhaanahu wa taala dina ko defal mbég mu sax dàkk, te ëllëg yowmal xiyaam du am benn lor. Ba tey ku ci defar lu mel ni aw ñam, lu mel ni ki cere wala ceeb wala sax ndawal wala mboolem loo xam ne rek mën nañ ko jëfandikoo, jox ko kiy jàng ngir màggal guddi gi, suñu Borom subhaanahu wa taala dina ko boole ci borom yitte yi kawe yëpp, te ñooñu ñooy gaay Yàlla yi. Lu mel ni nag soxna yi ñoo ci war a gën a farlu, ndax ñoom kat li ëpp ci ñoom du ñu mën a def li góor man. Kon képp koo xam ne soxna la, war naa def kéemtalaay kàttanam bay defar aw ñam wala lépp loo xam ne nit ñi nañ ko mën a jëfandikoo ngir jox ko ñuy jàng ngir màggal guddi gi. Ndax kat ni ko Sëriñ Tuubaa leeralee mooy képp koo xam ne jox nga ci ñam kat, da ngay boole mboolem yiw yëpp.